Melokaan wa gën a sell te gën a tedd ci melokaan wu ab murit war a mel, defe naa ne noonu la wa ab jàngkatu xasaayit war a mel. Waaw, ña doon ña amuk taalibe ba sës daal, ka amuk taalibe ba sës maanaam na mu war a mel, defe naa ne ab jàngkatu xasaayit noonu la war a mel. Ndax fi mu ne wolof yi dañuy wax ne fu mag nekkut ay waxam ñoo ko fa nekkal. Kon nag kiy jàng xasaayit na xam ne jàng xasida responsabilité la. Ne loolu Sëñ Bay Jaxate di wax naan murit ba dëgg foo ko gis gisoo ko ab sangam nga gis, suukar bu seeyee doo ko gis, ndox rekk ngay seeru asal. Day mel ne kiy jàng xasaayit moom noonu la war a mel. Jamono bi nga xamee ne nekkut ci xasida nag moom amaana matadik doomu aadama war na koo mën a dab wala leneen leneen, waaye jamono ji nga xam ne nag mi ngi ci xasida moom wax dëgg Yàlla jamono jooju moom ku ko xool waroo gis lu dul jëmmi Sëriñ Tuubaa, waroo yëg lu dul jëmmi Sëriñ Tuubaa ci jamono bi muy nekk ci xasida yi. Te moom itam loolu lii la war a teewlu. Waaw, wërta teewlu lu dul jëmmi xasida yi, wërta gis lu dul jëmmi xasida yi. Man jàpp naa ne maanaam ki taxaw ci kanamam sax donte mi ngi jàkkaarloo moom sax waratu koo gis. Waaw, àddina nag dafa bindoo noo xam ne saytaane dafa ngembu, waaw, taxaw temm ci yàqal ñëpp. Te sëriñ bi waxoon ne nag laa ta'manu makaida shaytaani qabla firaaqi ruuxi lil jusmaani, wax ne li feek sag ruux mi ngi ci saw yaram bul naagu mukk ci pexem saytaane. Kon day mel ne saytaane moom daa taxaw temm ci yàqal ñëpp, mënta yàq nag liggéeyub sëriñ bi, waaye nag mën naa yàqal koo xam ne day tuddoo ne sëriñ bi lay liggéeyal. Bu ko defee nag gannaaw moom du tekki laxasaayam, nu itam dañoo war a góorgóorlu ba waxtu wu nekk nu jéem a feddali sunu laxasaay, waxtu wu nekk nu gën a yokk sunu pas-pas, gën a yokk sunu pastéef. Man gis naa ne la nga xam ne moo tane mooy képp képp koo xam ne wóor na la ne xasida Sëriñ Tuubaa yi ngay jàng di ko ci liggéeyal mënoo cee ñàkk boole am po wala loo xam ne bokku ca, bàyyi ko mooy tane ci yow. Ndax wax dëgg Yàlla loro ngi ci, te wóor na ma ne loro ngi ci. Waaw, am naa ci yaqiin te mën naa koo waat. Nit ki nag maam du caagi ne li muy def te gisul lu mu ko wàññi fi saasa, bu mu jàpp ne loola daa wàññiwut dara. Ndax sëriñ bi dafa waxoon ne maanaam ki nga xam ne dafa nekk ci ab safaan, ñàkk goog yi muy ñàkk gis ab safaan bu mu tax mu jàpp ne wàññiwu ko dara. Waaye day def ne nit ki bu nekkee ci safaan ba saytaane xam ne mi ngi ci ab safaan, saytaane day xam ne kon kii lim bëggoon ci moom am na ko, mu dem wëri ay moroomam. Waaye nee na bu saytaane wëree ay moroomam ba ñëw, nee na ñëpp danañ xam ne ndekete ab safaan jigut kenn, waaye lu baax it jigadiwut kenn. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax bu amutoon lor doo dégg sëriñ bi di ñaan naan aazana dunya wa uxrallaahu min durri laa ilaha illallaahu. Sëñ baa ngi ñaan naan Yàlla nañu Yàlla musal ci lori laa ilaha illallah àddina ak àllaaxira. Kon gannaaw laa ilaha illallah mën naa am lor ba sëriñ bi di ko muslu, te xasida yi lépp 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 di sekkereb laa ilaha illallah ilaa tawaalifi yaquudullaahu asraara laa ilaha illallahu. Kon nañ xam ne fogi ak fowe gi lora ngi ci. Waaw, kon moom nañ ci jéem a góorgóorlu bu baax a baax. Àddina nag daa toll foo xam ne xëy na maa yu baree bari lu jamono yi gën a dox rek yu yees yu bari day ñëw, waaye fii moom la Sëriñ Abdou Lahad waxoon rek, sëriñ bi indiw fi lu yees. Alquran jii ñu doon jëfandikoo moom la doon jëfandikoo, xadiis yii ñuy jëfandikoo moom la doon jëfandikoo, waaye lim fi indi mooy ku dem ma dem, ku demul ma dem. Kon nañ xam ne nun itam fekk indi dañ fi bañ a indi lu yees, ndax lu yees lu nekk rek ñu yees ñoo ko fi indi, waaye xasida yi moom yenn la. Sëriñ Tuubaa mi ko bind itam kenn la, ña ko doon jàng itam xolub sëñ bi di ci sedd mu di leen ca gërëm, ñooñe itam ba tey jii ku jaaroon foofa ñu jaar am loolee ñu am. Kon daal Yàlla na suñ borom gën a sutura.